Ba dem ci dëkk bu ñuy wax Kokki. Noonu bi ñu jaaree Kokki, ñu daal di fay yendu. Fa la ñuy yendu ba ginnaaw gee la ñu déparé Kokki, jógee fa ngir topp seenu yoon mën a continuer. Kokki googu moom la sëriñ bi wax ne mooy dëkkub Seydi Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne mboolem ku mu jamonoonteel woon ci waa Kajoor moo nekkoon sa kilifa ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yendoo ci dëkk boobu di Kokki nag, ci la sëriñ bi commencé bind téere boobu di Asmaawu Ahlu Badar. Jamono boobu ñu fa yendoo ba ginnaaw gee, bi ñu jullee gee lañ fa déparé. Sëriñ bi ngi ànd ak mbooloo mu bari ngir ñu topp seen yoon mën a génn dëkk ba. Waaye li mbooloo mi di bari bari bari, sëriñ bi nee na moo ngi mel ni ko àndut ak kenn, ndax boobu moo ngi jeex tàkk ci boroomam, moo ngi lab ci jaamu boroomam,
ndax gisatul kenn ku dul Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu ñu déparé, sëriñ bi ngi war ci benn mol, mol woo xam ne molu ngelamu la. Mol woowu ñu ngi ko tuddee woon Awnullah. Mu nekkoon fas wu gaaw ba fas yi ñu ko doon jël si sax xawuñu koo mën a dab. Ba dañ koo mujj wax ne sëriñ bi tee ngaa def nànk, mu ne leen ku ñu yilif bu ko kilifaam woowee du def nànk. Noonu ci guddi googu nag mu commencé taw di wis, waaye sëriñ baa ngi ànd ak cawarte lool ak mbégte, ndax li muy sawar sawar sawar, ndax dafa xam fi mu jëm, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo taxoon mu sawar. Waaye nag ci meloy prisonnier, maanaam mel ni ku ñu jàpp prisonnier nga war a dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu demee bay waaj a àgg Louga, kenn ci ñi tubaab yi yebaloon daal di wax sëriñ bi ne ko tey ngaa waajal, boo amee ngànnaay wala benn suru boo mën a jëfandikoo nga waajal, ndax noonu yi jege jege si nañ. Sëriñ bi nee na bi mu koy wax loolu, bi ko waaj di wax loolu, jubluwu ci dara lu yërmande rek ak ñeewantal gi mu ñeewantal sëriñ bi. Sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko Yàlla lottul te wuutewul. Bi ñu demee ba àgg ba dal nag, waajooju nga xam ne moo waxoon loolu sëriñ bi daal di ñëwaat sëriñ bi ne ko waaw, man de dama laa waxoon ne la te ngaa waajal te nga yor ngànnaay bu fekkente ne am nga loo mën a jëfandikoo ci loo mën a aaree sa bopp, ndax noonu jege si nañ. Nga tontu ma kàddu gu dëgër nga ne ma Yàlla lottul te wutewul. Damaa xamul li ma la wax lan la joteeg Yàlla lottul ak wutewul googu nga wax. Sëriñ bi ne ko li tax ma tontu la loolu mooy damaa xam ne Yàlla sunu boroom moo ngi fi, moo ngi teew jamono bu nekk, moo ngi ànd ak ñun. Su fekkente ne moo namm sama diggante tubaab yi ñu lor ma, mënuma ci dara, loolu coobare sunu borom la. Su fekkee tamit moo namm ci sama diggante ak ñoom duñu ma mënal dara, na la leer ne duñu ma mënal dara, soxlawul ma yor benn ngànnaay. Noonu la sëriñ bi wàkkiirloo wàkkiirlu bu wér diggantam ak boroomam ci ñi nga xam ne ñoom la jamaarloo muy tubaab yi, ndax it sëriñ bi xam na bu baax li koy xaar ak itam fan la jëm ak itam li nga xam ne moom la jaayante ak boromam. Waaye nag sëriñ bi li muy wakkili ci boromam yépp teewul daan na sukkandiku ci ay sabab, ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi daf leen a joxoon xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, te nee na moom la aaree woon boppam ginnaaw bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangalee boppam ba noppi wax ko ne ko demal bu ragal dara. Nee na ngoonu àjjuma gi nga xam ne ci la dogu woon bu xëyee dem fi nga xam ne mooy woote bi ñu ko woowoon, nee na xasida googu moom la aare woon boppam, mooy xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Te xasida gi mooy hamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Maa ngi sant suñu borom mi mu musal ci lor, musal ma ci loru bépp seytaane ak bépp jinne ak bépp doomu aadama. Muy njëlbeenu xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil googu. Noonu la ñu àggee Louga, dal di fay yendu ba tàkkusaan ñu déparé fa. Tàkkusaan sëriñ bi moo ngi ko jullee ca gaar ba. Bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, ci la sëriñ bi jëlee train muy saxaar, daal di dugg ci saxaar gi ngir jëm Ndar. Ci biir saxaar gi nag, bi sëriñ bi duggee ci saxaar gi ba saxaar gi commencé daw, ci la sëriñ bi sàbbaale boromam di waxante moom bay ji ci biir train bi. Moo ngi wax ne: subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jammaha, subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Mu ne tudd naa sellu Yàlla gi, moom mi nga xam ne day dawal ay gaalam ci jéere gi ak ci géej gi. Mu ne tudd naa sellug Yàlla gi, moom mi nga xam ne itam moo ma may ma dugg ci gaal gi ngir dem liggéeyal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak bayit yi ci topp, noonu la doon sàbbale sunu borom ci biir saxaar gi. Balaa timis di jot nag fekk nañu àgg Ndar. Bi timis di waaj a jot la ñu àgg Ndar. Bi ñu àggee Ndar, sëriñ bi daal di wàcc, ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne def na fa lu tollook weeru digg bi. Ci biir kër googu nag ci la sëriñ bi àggalee li des ci weeru digg bi ak itam lenn ci weeru gàmm gi ba bi weeru gàmm di waaj a jeex. Noonu la sëriñ bi nekkee Ndar ba bis biñ ko waree atte ci tribunal bi. Ci bisu atte bi nag ñu daal di andi sëriñ bi mu ñëw ngir ñu atte ko. Bi mu ñëwee, juge bi ne ko dafa am ay tuuma yu ñu teg sa kaw. Benn ci ñaari nag moo mën a am: nga weddi liñ lay tuumaal ne amul.
Wala nga saxal ko ne lu am la. Te tuuma yi mooy dañoo wax ne yow ak Samba Lawbe dangeen a waaj ngir ñëw xeex ak état français ngir taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ bi, saa bu ñu ko waxee loolu, daf leen di tontu na leen: andi leen ki ma tuumaal tuuma jooju, su ñëwee dana leer ndax liñ may tuumaal am na wala amul. Waaye saa bu leen tontoo loolu, dafay xuus ci jàng Alxuraan ak di sikar ak di nattale waxtu julli yi. Saa bu jotee mu dem julli ko. Diirub tribunal bi, benn waxtu julli di ko raw. Fu mu toll moo ngi jàng Alxuraan, di julli ak di sikar ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it du siggi xool leen te du tontuwanteeg ñoom, woy di nekk ca lam nekkoon. Te noonu nag mooy meloom moom Serigne Touba ci buy jëflanteeg ab xaritam wala koo xam ne day wuyoo ab noonam wala borom alal wala ku ñàkk alal. Noonu mooy melokaanu Serigne Touba ci kuy jëflanteeg moom, muy koo xam ne dara amul ci moom ab cër lu dul jaamu Yàlla. Loolu rekk moo am ci moom ab cër. Saa bu juge bi bamtoo tuuma ji, sëriñ bi tontu leen lu mel ni lam leen tontoon. Mu xamal leen ne leen loolu daal duma ci xuusu sori lool di xuusu ak ñoom ci wax jooju ñuy wax, ne leen andi leen ki ma tuumaal rek, su boobaa dana leer ndax lu am la wala lu nekkul lu am. Sëriñ bi bu leen tontoo ba noppi, wéy di nekk ca lam nekkoon rek, di jaamu Yàlla, di xaar waxtu julli yi, boole ko itam di sikar, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñenn ci ràmbaaj fa toogoon ci biir atte bi, bi ñu gisee ne sëriñ bi ñu xuus ci dàggonteeg moom ak di weranteeg moom ñoru ko, tiital liñ koy tiital itam yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko, dara ñoru ko lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku daal di fopp woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom, daal di koy wutale ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi, dafa woyefal état français bi. Mu ne leen kii respecté wu leen, faale wu leen, te it yëgu leen. Lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt ba noppi nekk ci lim nekk, du siggi sax xool leen, woyefal jotaay bi ba noppi woyefal atte bi nga xam ne moom ngeen di atte. Waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw. Mu ne leen kii ma gis nii day nitu Yàlla la, koo xam ne dafa fàddu jeex tàkk ci boroomam. Mu ne leen kii de, ni ma ko gisee, dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, daray àdduna nekkul ci am xelam, te ngeen koo bàyyi mu dem. Waaye rambaaj bi wax ne déedéet, kenn du ko bàyyi mu dem. Koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit, ragaloo dara, jotaay bi mu woyefal ko, état français bi mu woyefal ko, ñàkkal ko solo, lépp mu ñàkkal ko solo, kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko, ray ko wala ñu ko sànk goo xam ne kenn dootu ko tegati bët. Loolu la rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne borom xel la te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi. Wax jooju la ko rambaaj bi tontu. Waaye waxu rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëggu Merlin, te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi, maanaam moo nekkoon kilifa juge yi, te it moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. Noonu nag Merlin daal di àtte sëriñ bi, daal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi. Àtte bi nag mu ngi génn ci 21 ci weeru août ci atum 1895. Ci àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñuy tuumaal sëriñ bi ak it lim gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yell ci ñuy teg ko ci kaw sëriñ bi. Te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fa ay at, bu mu gisati ay mbokkam, bu mu leen tegati bët. Ba noppi tamit murit yi àndoon ak moom nañu leen tasaare, maanaam nañu leen jëlee Tuubaa googu ñu nekk, delloo leen ci seen dëkk cosaan yi. Te it nañu leen surveiller, bàyyi leen xel, saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon, kenn du dem fenn. Te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin, dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn. Loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw sëriñ bi. Sëriñ bi nag wax na ne biñ ko attee ba noppi, diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi, waaye mën na leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. Ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabéye. Bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasida ak asiiru. Bi mu ko wanee, daal di koy xamal ne ko maa ngi, waaye maa ngi ñëwaat fekk la fi incha allahu rabbi. Yi xasida ak asiiru gi nag, njëlbeen gi mooy asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar, waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy dox laa rek, waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabéye, daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dinaa ñëwaat tey, dinaa la fekk. Moo tax bi tukki bi amee 7 at ak lu tegal, Mouhamadou Ndiaye Mabéye moom dafa nettali xissa bi, daal di jooy jooy métti. Te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne: xusooli xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu lqashiru. Mu ne samay kër wét nañ.
Sama waa kër tasaaroo nañ te dara waralu ko lu dul tagg gu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéeyal. Ginnaaw buñ ko attee ba noppi nag, diir boobu mu nekk Ndar, wax na ne ci la àggalee téere boobu nga xam ne moom la commencé woon Kokki, te mooy Asmaawu Ahlu Badar, ci la ko àggalee. Ci diir boobu itam ci la taalifee ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi wax na ne diir boobu daje naa fekk loo xam ne duma ko wax kenn ngir tegginu sama diggante ak sama borom. Ginnaaw bu ñu attee sëriñ bi foofa ca Ndar ba mu am fa ab diir, bisub alxames 29 ci weeru gàmm ci lañ ko dugalee ci terrain nag ngir mu dem Ndakaaru. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi ma nga àgg Ndakaaru njëkk jant bi so. Bi mu àggee nag, ñu yóbbu ko ci ak kër, sëriñ bi di waaj ngir julli timis ngir dogaale kooram gi. Ab diir rek benn ndaw daal di ñëw, daal di koy woolu ne ko ñëwal nga wuyu. Ci noonu sëriñ bi dagg lim doon def, daal di ànd ak ndaw loolu ngir wuyu ji woote boobu ñu ko woo. Sëriñ bi nee na bi mu ñëwee, ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dafa tàng lool, lëndëm kiris, ba noppi xat lool, ba noppi xeeñ, bari ay jam-jam ak i lor yu nekk ci biir. Sëriñ bi nag nee na bi mu gisee musiba boobu jógee ci sunu borom ñëw ci moom, mu xam ne dara sa sufi lu delluwaat ci sunu borom. Nee na mu dellu ci sunu borom ànd ak muñ ak nangu ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci moom, ak it sant boromam ci ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci kawam, ndax natt bi mënoon naa ëpp lii. Ginnaaw fii rek la yam, kon sant Yàlla rek moo ci war. Moo tax mu daal di sant boromam. Guddi googu nag sëriñ bi moo ko dundalee ci jàng sóoratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci guddi googu sunu borom daal di leeral ak dënnam ba noppi xelam daal di dal ci Yàlla, dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bërëb boobu ñu dugaloon sëriñ bi ca Ndakaaru ak kilifa googu nga xam ne moo waraloon génn gi sëriñ bi génnoon, ci la sëriñ bi woyee bay di: Nafa li xayrillaahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makaaru. Iza zakartu salika al mabita wa salika al amira wa subota taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an lil maahi. Mu ne soo fàttalikoo panaal moom yi ak buur boobu nga xam ne moo waraloon génn gi ak bërëb boobu ñu ma dugaloon, sama bakkan duma xir ci dara lu dul dem xeex ak ñoom, jihaat ak ñoom ci ay xeej ak i jaas yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg xeex ci ay jaas yi. Sëriñ bi nee na bi ñu xëyee muy bisub àjjuma di benn fan ci weeru rabiul saani, ci lañ ko jëlee ci bërëb boobu mu nekkoon, ñu dem ngir jubali ca tefes ga ngir jël gaalu looco, mën a dugg ci gaal gu ndaw gi ngir dem ca bato ba nga xam ne fa lañ war a déparé ngir dem fa nga xam ne mooy Gabon. Sëriñ bi nee na ñi ko jël ci woon ngir mu dem ci gaal gu ndaw googu mu war a dugg, nee na mu gis seen kanam yi ñuul kukku ci ak tiitaange ngir ñooñu mu àndaloon muy waa ahlu badar. Waaye nee na ma bañ a gestu rek ndax xam ne sama borom man la àndal. Sëriñ bi wax na ne ci diir boobu ci la bindee xasida googu nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya alquran bii suñu borom di wax naan: Bismillahi rahmani rahim, ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bi ibadi, sadaqa allahu alazim. Te xasida gi mooy: widaadi li rabbi man taala xanil xadad wa hamdi lahu is kaana li wa huwa zu madad. Sëriñ bi nee na diir bi mu nekkee ci gaal googu, lu jiitu gaal gi dem, mbooloo murit mu bari fekk nañ ko fa di jooy jooy yu métti, te mbooloo moomu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la àndoon. Mbooloo murit mu bari fekk nañ ko ci gaal googu, muy gaal gu ndaw gi mu waroon a war ngir dem ci bato bi. Mbooloo murit mu bari fekk nañ ko fa di jooy jooy métti ngir tàggatoo gi ñu nar a tàggatoo ak sëriñ. Sëriñ bi wax na ne gaal googu lu jiitu muy dem, yendu na fa, fanaan na fa. Ci xew-xew boobu nag maam Cheikh Fall ñëw ànd ak murit yi ak xew-xewu gaal googu mu nekkoon, ci la sëriñ bi woyee bayit yi: Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Mu ne sunu borom xamal na ma ci biir gaal gi ne man kuy liggéeyal borom madina laa, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi waxaat ne: waxaalatil safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fi a. Mu ne gaal gi dafa fees dell ak ay nit, waaye teewul dafa yendu fanaan, ndax mbooloo mu takk ñoo nekk ci biir ànd ak kuréel gi, teewul dañoo yendu fanaan. Wa jaahu fi fulkihi l mas'uuni muridahu ay yafatan mamuuni. Mu ne ci gaal googu ab taalibeem fekk na ko fa, mu nekk jëmm ju ñu nattu. Wa wadaa al muridu thumma rajaa. Nee na foofu la taalibeem boobu tàggoo daal di dellu. Ilal jazirati bi xalbin wajaa. Nee na mu delluwaat ca dëkk ba nag ànd ak xol bu naqari lool. Waaye sëriñ Mouhamadou Lamine nee na murid boobu sëriñ Tuubaa di tudd Cheikh Ibra Fall la ci jub. Sëriñ bi nee na ci biir gaal googu am na benn jëmm ju fa ñëwoon sonal ko lool, ne ko am na benn commandant bu yees bu jógee France bu ñëw, te nga ko bind leetar nga xamal ko ne ko dañu laa tuumaal, su boobaa dana la libéré, bàyyi la nga dellu ci sa njaboot. Nee na bi mu ko sonalee ba bëgg koo jàngloo ngir mu bind leetar bi, sëriñ bi jëlee xalimba gi ba nar a bind, nee na benn ilham jógee ci boromam daal di ñëw ne ko: ndax da ngay jël sa aajo di ko wékk ci kenn ku dul man mii di sa borom? Nee na bi mu déggee kàddu googu ci la gaaw
Effacé li mu bindoon, deltu ginnaaw ci loolu. Bi ko waa ji sonalee ba sonal ko nag, ci la ko xamalee ne ko loolu daal du ma ko man, ba nga bàyyi noonu rek.
Noonu la sëriñ bi àggalee xasida googu mu doon bind ci aaya Alxuraan googu mu ko tënkoon. Sëriñ bi nee na diir bi may nekk ci gaal gi, maa ngi wax wax ju jub, nit ñaa ngi may wër. Waaye ab diir lañ ci teg rek, benn bataaxal daal di jógee ci commandant bu mag bi ñëw ci commandant bi nekkoon ci gaal gi. Bi mu liiree leetar gi, daal di mer lool. Néeg bi ma nekkoon, nga xam ne ci biir gaal gi samay bagage ak sama lépp fa lañ nekkoon, ma nekk ci jàmm, néeg boobu la ñu ma génnee, dugal ma ci néeg boo xam ne dama mel ni néew ci.
Jullit yi, mbokki talube yi, daaray internat Serigne Mohamed Sène nekk ci Dakar, Tivaouane Peulh, cité Namora, di daara ji nga xam ne yar ak jàngale mooy li ko ñor, di daara joo xam ne nee naa la ku fa yóbbu sa doom doo ko réccu, ndax jàngale mu set, yar xale yi yar yu ànd ak teggin, foofee rek ngeen ko mën a amee. Yéen way juru ndongo yi, yéen parents d'élèves yi, daw leen gaaw. Yéen ñi nga xam ne seeni doom da ngeen bëgg ñu jàng-jàng mu set loolu te am qualité, man ngeen dem jokkoo ak waa daara yi Cheikh Mohamed Sène. Am nañu internat, am nañu externat, am nañu demi pension, maanaam xale bi nga xam ne da nga bëgg mu féete ci daara ji, wala muy jàng di wàcc di ñibbi, mbaa sax mu yendu ba ngoon jot mu dem ñibbi, lépp mën naa nekk. Dañuy jël góor, dañuy jël jigéen. Ki nga xam ne daa jàngee feneen ñëw bëgg faa eggalee, mën nañu ko àggaleel am njàngam ba mu mucc ayib. Lépp nag ci njiital Serigne Ngagne Faye, Serigne daara di jàngal xale yi, di leen yar, waaye di leen teete ci anam yi mu gënee. Yéen parents d'élèves yi, yéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo toll ci wàllu vacances, daw leen gaaw ngeen def seeni inscription, ngeen bind seeni xale ñu dem jàng ci daara Cheikh Mohamed Sène, di internat bi nga xam ne yar gone ak jàngal ko rek mooy li ko ñor. Mi ngi ci Dakar, Tivaouane Peulh, Namora. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ak i leerlu, mën ngaa woote ci 77 500 54 65 wala 76 428 09 34. Daara Cheikh Mohamed Sène pour la mémorisation des Saint Coran, l'éducation islamique, benn xale dutul jàmbat ñàkk a jàng. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo.